Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa nag man damay laaj ñi nga xam ne toilette mooy seen mbir, lan mooy solos tuñ wu xonq cur, dégg nga, ba waaw xam si ñoo ma ko wax de, suñ bi tuñ wu xonq lool lool lool, te gis nen ci góor ñi di ko def. Xanaa jigéen ñi dama xamul sax man lan mooy, moom laa wax rek, lan mooy njariñal tuñ wu xonq. Ndax da ngay gis jigéen soxna day solo ba noppi sax rosa wu. Ana soxna sama ko doon wax ni ko ba rosa lan la. Léegi nag ji ay góor ngay gis maanaam ñu mel ne dañuy xëccoog jigéen ñi mbiru taar, maanaam di def kenn xamut. Te àddina góor a koy assuré. Nañ góor ñi fexe leen ne nekk góor, ndax dafa am ñu la jiitu ci baat bi sax di wax naan na góore na góore, waaye ñoom moomuñu ko. Yëf yi na góore. Léeg-léeg ngay gis TikTok bi koo xam ni faaw nga jéem a xool baax rek boo xam góor la wala jigéen. Loolu jaadu na. Fexe ba aw tuñ xonq cur, damaa xamul ndax ay pexe la, xaw ma dañ ko des ko rocc, xaw ma kii. Loolu du dara. Réew mi fi mu jëm jaaxal na ma, te dara waralu ko lu dul ñàkk xam. Jigéen ñi fi mu toll moom, ñoom moom dañ la jaaxal sax, waaye léeg-léeg moom téeméeri jigéen ñu tarxiis, benn góor bu tarxiis ko gën a métti. Ngay gis koo xam ci moo war a yor kër, bucci tuñ wi ak mixé benn son di wane jëmmam, wane sikkimam, wane kiyam, di défilé de mode. Loolu yan science mooy waral nit ki di def loolu? Doye di loolu lan la? Fi mu ne li nit ñi naan taar, nga xam ne daanaka alal ju bare ciy dem nii, taaru habillage, nga xam ni tey nit ki lii du xefam, du ay yéenam, du kanamam, da ko dafa diw ban àgg ci yooyu sax. Cër yi lii du ay cëram, dafa monter poitrine, dafa monter nangam. Loolu ak dof la, zawalul xaqli la, maa ko wax. Ay kenn ku ci nekk ni ko Yàlla war a binde, binde na ko ko. Daa am ci turam yi ñett: alxaaliq, albaari wa almusawir. Ñu mel ne dañoo gëmloo ni weex a dàq ñuul, ñu koy wax ne leen fan nañ ko teg. Wirgo yi di couleur yi mënuñoo dàqante. Couleur bu la neex rek am na koo xam ci moo ko naqari. Kan moo ne wax ne xees a dàq ñuul? Ku ko wax ba tax kenn ku ne bëgg a xees? Ana kan moo wax ni tuñu xonq a dàq tuñu ñuul wala marron? Maanaam loolu ku ko wax, ban xaayidatul amala am ci ni nanga ma dàq? Fi mu toll kenn mën naa wax ne benn couleur la ñëpp d'accord ne moo fi dàq, amul. Kon yenn yi ni ñu def suñu jigéen ñi moom, nga xam ne dañoo tuur seeni bopp ñoom, ba nga gis jigéen joo xam si maanaam day habillé wu ba boo ko fekkee këram, solo gi rek ay heure la, simiku gi ay heure la, ngir bëgg a wane ni nii la mel te fekk melu ko, day make up caméra 360 moom. Loolu jaru ko. Ñun ay saa wolof lan, ñun am nañu culture ci wàllu colin, ci wàllu léttoog yëpp. Jigéen sax xëy na ñun bi lislaam ñëw muurloo na suñuy jigéen, waaye nag dañuy zalika adna ay yoxaraf na. Loolu moom lan na waroon xamee. Su dee loolu nag tradition bi mu fekkoon, ñun xamoon nañ ay mëgg, ay mëgg wala ay laxas, ay mbaram yu mel noonu, xeeti lett yooyu. Waaye jël prix boo xam si ni mu tàngee dëppoo ko fii, ku nite du ko def. Man maa la wax loolu, mooy koo ko gis nii donte ñëw na di la jaay valeur ak yëpp, xamal li nga xam su xam ni kii bopp bi feesul, mooy lii mu teg ci bopp bi lu mu ci jublu, lan la nga ci jublu? Maanaam prix bu gudd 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 nga teg ko ci bopp, jël lu nekk itam daax fi nii sa kanam, yooyu kenn mës koo gis rek. Waaye léegi man loolu sax jigéen ñi moom, xam nga jigéen moom àdduna da koo sonal, ndax ensemble benn mbokkum taalibe, benn soxna soo xam si moom doomi soxna la, dama koo gis mu istati benn kii di ca fecc, ma nga taxaw ca seetu bi di fecc di fecc di fecc. Ma yëglu ko rek laal kii bi li ko ah lay def lu rek mu vocal ma yooxu ne bu soo agee dimbali ma ngir Yàlla bul seetaane sama istati ni ma bul ko seetaane di baal ma rek. Maa loolu moom ree ba sonn yaa ngi ma ne xam nga rek jigéen rek ni ma ak jigéen a ne ci man, maanaam jigéen ci moom moo seddul. Te loolu ndeke wax nañ dëgg, ndax da nga gis ku taxaw Def ñama-ñama jabatu ci kii bi, wax ne ah xale nangam jaayu, wane ginnaaw fu ne mu yër fa ba nga yaakaar sax dafa am lu mu wàddale, yër tàllal loxo bi wëlbati ko, jëme dënn bi gauche, jëme ko waat droite. Xam nga loolu moom jigéen a ànd comme loolu ku yow ba ko rek koo yaakaar néew ci rek degré yee toll loolu, waaye jigéen ñëpp a koy def. Léeg-léeg mu jékki-jékki sax même lu mu dëdd dëddu àddina, léeg-léeg mu jékki-jékki sol loo xam ne bu ñu ko waxee mu la ah bàyyi guma ko xale yi de, xëy na maa dëddu àddina rek waaye du ma ca neex cëm yu mel noonu nga xam ne kii. Waaye góor moom lañ war a wan taar, kon moom doyu ko dara, na dal te nuru góor, maytu ay létt, takk ay jaaro fii ak yooyu, ak xeetu colin yi daal. Léegi ci góor ñi moom sol tubéy joo xam si sawaay maanaam du mën a agsi sax ci sa ndigg. Te di sëñ bi waxoon ni yoo xam ni mu ko waxee woon ci nax ju xadaal xaaj ni bul wuññi sa jumbux, bul wàcce itam sa tubéy. Waaw, ni loolu ci jikko yi asraar yi la bokkoon, te ba ko sëñ bi wax yàgg na lool, ni loolu dañ ko bokkoon fa saqi xasaane sawit idbaari la lañ ko miine woon. Waaw, léegi nag kon war nañu seetluwaat sunu bopp bu baax a baax, ndax bari waa na koo xam si barastiku na ba tàbb ci ak jigéene te fekk moom góor la woon, te li ko ci yóbbu rek mooy bëgg àddina. Bëgg àddina nañ ko bàyyi xale yi ak jigéen ñi, ginnaaw ñoom Yàlla dañ cee nattu nattu goo xam ne mënuñu cee génn. Waaye góor Yàlla goo xam si la muy wane nii ba tax muy def vidéo mooy tuñ wi lay wane dafa xonq, zoomé ko, di ko zoomé, di ko zoomé, di ci bëgg aw tuñ. Tuñ lan la? Lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la? Yàlla na ngeen ah man daal am na ko ma tere woon ne baal ñaanal nit ñi ñuy woo ko, waaye doo xam tamit léeg-léeg nooy def ba leen ko waaye ah na góore. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama xam-xam ci àddina yaatuwul ci wàllu àddina, waaye xam naa ni yéen jigéeni réew mi, jigéeni Afrique, mën naa gën a yaatu jigéeni Afrique, mën naa tënku itam yéen jigéeni réew mi. Fii ak bàyyiwu leen perruque, réew mi du dem fenn, ndax da ngeen a jàpp ne dañ leen a gën, dañ leen a dàq, da ngeen a ñaaw, seen kawar dafa baaxul, dafa sagare, ba tax ngeen di jël kawar yi ñeneen di ko dëppoo. Réew mi du dem fenn ci loolu. Fii ak bawu leen ko rek duñ dem. Mënumaa nangu ni jigéen mat na mukk su dee dëppoo perruque. Fii ak mu ngi koy dëppoo rek damay jàpp ne matul. Fi mu toll ku ma indi leen audition ay jigéen boobaa ni ma tànn ci boroomi xel, bu ma leen xoolee ci seeni bopp rek mën naa xam ñan ñooy borom xel yi, mën naa xam ñi nga xam ni amuñu xel. Képp ku dëppoo perruque da ngay génn ci sama audition, doo bokk. Damay xam ne nite woo. Te gis nga tey ay ministre dañuy dëppoo perruque, ay maîtresse yuy jàngale, ay avocat, ñëppay dëppoo perruque. Ba ci biir njabootu lislaam dangay gis ay jigéen ñu mage di dëppoo perruque, ñaw ko comme mbaxana di ko sol ngir taar, ñu jàpp ni maanaam kawar dafa war a gudd. Ku leen ko wax? Kan moo leen wax ni kawar faaw mu gudd jigéen doo ko defee ci prix kenn mës koo gis. Waaw, li ci topp itam mooy cortège. Cortège lu ci bari taxawaalu képp la. Fii ak Afrique bàyyiwu ko du dem. Sunu réew mi fii ak bàyyiwu ko du dem. Benn ministre buy dem Touba wala benn PCA wala benn DG tege ci ko autoroute à péage bi ak 60 oto wala 39 véhicules yoo xam ne benn feesu ci, oto yoo xam si ay Land Cruiser Toyota, ay V8, nga xam ni 4 personnes plus chauffeur bi mën nañ cee dugg, wala 3 personnes plus chauffeur bi, te kenn du yëg ni am na ko ne ci oto bi, confort ak lépp. Waaye téewul cortège mën laa romb fii boo xam ni koo gis kenn ak chauffeur am, kenn ak chauffeur am, ba noppi kenn nit dong dem di nuyoo ji wala di yóbbu ji bataaxal ànd ak téeméeri nit. Loolu sëñ bi du yóbbu Afrique fenn, du yóbbu réew mi fenn. Cortège moom lu ci bari tambaambaloog taxawaalu rek la. Maanaam kenn nit war naa mën a dem ànd ak ñaari nit, bu baree mën naa dem ànd ak 10, te ñoom 10 yooyu xaj nañ ci ñetti oto. Waaye jël lu mat 37 voitures, léeg-léeg sax am oto boo xam si chauffeur bi képp a cay nekk, ba noppi sol gasoil, jël rapido, yàq lu bari ci waxtu ak temps. Ne neen waxante dëgg, loolu sëñ bi du yóbbu réew mi fenn.
Su ko defee ñëpp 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 di dem, maanaam àndandoo nii rek di dem ni dañuy gunge kenn.